Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu nañ leen, ziar leen, bégg leen, jox leen wàccuwaay bi su ne. Tey ñoo ngi ngaan li ñu àndi ngaan leen la champion bi moo fi am combat Kaolack. Ñu gis fi ndaanaan yi wàcc bokk ak ñoom li nga xam ne ñooy làmb ji, ñëw fas yéene koo jàppal ci li nga xam ne mooy combat. Abou Assef, nuyu nañ.
Waaw, sant nañ la sa.
Bu ñu ñëw ngaan fekk la fi tey, lan mooy sa digganteeg Pape ba nga teew fi?
Waaw, asalaamaaleykum àdduna ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant samay ñaari waajur, di sant ñëpp, rawatina Papa Ngane bi ñu indi fii. Xam nga ne Papa Ngane moom suñ teewaay fii moom warul bett kenn, ndax maax moom yàgg nañ ay ati at ñoo ngi ànd, dara ñaawul. Defe naa ñoo ngi xamante suñu premier regroupement Dakar, foofu lañ xamante, jëlante ay numéro ba nii nii ay ati at di bokk ay équipe drapeau chef de l'État ba mu jur lii. Bu xewlee may ñëw di def ay teranga, bu ma xewlee muy ñëw di def, ba affaire bi doon mbokk. Kon xam naa buñ amee combat tey, dañoo war a mun a ñëw teew gunge ko ci bésam, di ñaan Yàlla rek mu may ñu ndam, incha Allah.
Waaw, loolu doon lu am solo, mais premier combat, li nga xam ne mooy premier combat lutte avec frappe, naka ngeen koy préparer yéen?
Waaw, nit moom looy doog a def dina la jaaxal, mais nag mbër moom am nañ ci moom confiance bu baax a baax, ndax boo gisee li muy def ci lutte simple bi, nga xamante ne combat waru ñoo jaaxal. Peut-être nag premier combat la, ñi nekk ci ginnaawam dina am pression ci ñoom, mais ñun ñi nga xam ne ay mbër lañ, loolu jaaxalu ñun. Waaw, comme lutte simple rek, dóor bi rek moo ci utee, te xam nga ne moom kuy dem di bëre ay sept combat, six combat ci benn guddi, kon benn combat jaaxal la. Te wax dëgg fa neex Yàlla, am naa yaakaar ci Pape, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal alamin. Ci biir loolu, Abou Assef fan la toll ci combat yi?
Waaw, man moom Jax moo ngi doon lijjante sama combat ren yëpp, mais nag dañoo kii yoon sama combat, ñu ne man ak Gandia Fama, mais buñ ko kiyee combat boobu, sama gaay, sama staff ne na non, non, combat boobu amul njëriñ, ndax yéen ay daje ci simple bi, boo leen dajee ci dóor bi itam amul njëriñ. Moom Gandia itam ñu waxaat ko loolu. Après ñu kiyante, mu ne non, non, man moom combat boobu du ko bëre, man itam ma ne combat boobu du ma ko bëre. Comme premier combat la, affaire yooyu nañ ñu jox ci mbëru dóor yi ba ñu percé, xëy na ci kanam bu ñu làmb boolee ñu bëre. Waaw, mais nag gars yi woowaat nañ ma keroog di ma wax combat, xaw ma waaji ba ne ma sama avance génn na, mais après déggatuma si dara. Xam nga moom mbëru simple yi seen combat day jafe, di nga bëgg a bëre mais doo mun a bëre. Mais bu nekkoon comme li simple, nga xam ne saay boo bëggee bëre nga jóg bëre ji, kon xam naa ne suñu tur nañ ko dégg fu nekk ci kii bëre dóor bi. Mais nag di nga bëgg a bëre mais doo mun a bëre, loolu rek.
Dañuy ñëw ci drapeau chef de l'État. Yaakaar naa bokkoon nga ci sélection yi. Ban sélection nga bokkoon?
Waaw, qualifié woon naa Diourbel, mooy ñi organiser woon. Waaw, di profito di sant waa Diourbel bu baax a baax a baax a baax, di sant itam waa Kaolack ñi nga xam ne ñoo ma njëkk a génne chef de l'État, ak waa Fatick bi nga xam ne représenté naa leen bee passé. Waaw, Diourbel laa qualifié woon catégorie 86 kilos, mais xëy na nag avant affaire bi jot ma am benn dog-dog, ma amoon benn lakk-lakk bu garaaw bu ma tere woon compétir. Mais après nag bi ma kiiyee, biñ demee ba ma xam ne mënatuma dem, ñu wut remplaçant pour mu kii mu bëre sama place. Waaw, loolu la woon quoi, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, mais ci biir loolu, remplaçant boobu andi woon na coow, parce que waa Fatick yi ne woon nañ remplaçant ki nga xam ne moo jëloon sa place déclaré wuñ ko. Lan nga mën a wax ci loolu? Parce que nee nañ coow li yëpp Abou Assef moo ko andi drapeau chef de l'État.
Waa, dëgg la, coow li yëpp man maa ko andi, mais nag waa Fatick dañoo bëgg a topp affaire règlement. Mais nag loolu yëpp Diourbel sóoraale woon na ko, ndax bi ma gaañoo dama woo waa Diourbel, ma wax leen ko, ñu ne ma ah, ma ne xaw ma nag Yàllaa yor wërgu yaramu jàmbur, mais dinaa leen ko teel a wax, nga xamante ne di nga dinañ xool ndax dinañ mun a am remplaçant. Bi ma defee loolu, waa Diourbel itam ma leen di gërëm, di leen di sant, ñu jóge ba Diourbel ñëw ba Palmarin ak seen délégation ak seen médecin, ñëw jéem ma xool, indil ma ay garab, fekk may faju. Dañoo bëggoon sax pour yóbbu ma Diourbel, ma toog foofu di faju, bu ma wëree ma compétir, bu ma wërul ma ñibbisi. Mais sama mbokk nanguñu woon.
Ndax dañoo bëggoon ma toog seen wet di faju. Looloo indi ba dew ma Jurbel. Léegi nag bi ma demee di faju ba affaire bi sës, bi compétition bi amoon sax, affaire yi woowoon nañ, mais cicatrice yi moo desoon, mais da doon métti tuuti. Léegi nag ma woo leen ne leen: ah, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma mën a bëre. Mais à part loolu, ñoo ngi doon xool plan B. Ma dem sama coach équipe nationale Ambroise, ma laaj ko situation bi, est-ce que mun nañ am remplaçant? Mu ne ma xaama woo directeur technique Khalifa Sow. Ñu woo Khalifa Sow, ñu ne waaw, mun nañ ko am. Léegi comme dog-dog la léegi te benn kenn ngeen amoon, kooku nañ ko photo licence am wala moom mu ñëw ba CNG ñu dugal ko. Biñ defee loolu nag, loolu réussir. Léegi waa Diourbel, li tax annoncé wuñ ko, dañ doon xaar bu ma wëree ma bëre, bu ma wërul Ousmane bëre. Moo tax annoncé wuñ ko publiquement ne Ousmane mooy bëre, ndax ba regroupement bi waroon naa dem. Sur regroupement yi ko yëpp woo nañ ma pour ma ñëw. Man dama xamoon ne wax dëgg dinaa fa dem di leen di yokk ay frais, te xam naa sama bopp parewu ma pour bëre. Loolu tax ma toog dew ma. Waa Fatick nag, recours bi ñu def di kii, ñoom peut-être dañoo topp affaire loi, mais wax dëgg waroon nañ comprendre ne xam ne ñoom bu ñu demoon, bu fekkee man maa leen waroon demal, ma dem ba loolu dal ma, ñoom noonu la ñuy def. Ndax par exemple loo xam ne des na ay mois nit ki gaañu, war nga mën a wut remplaçant. Bu fekkoon daa dem ba des semaine sax, ñu ne ah, remplaçant mënatul am. Mais loolu yëpp prévoir nañ ko woon, dox ci loolu ba lijjante ba lépp mot. Ñoom nag li tax ñu kii niñ déggul annonce boobu fenn, ndax lépp dañ ko dox au niveau de CNG toog. Loo tax damay seetaan direct bi ba ñuy dégg naan ba may dégg ba fa mu naan non non, Abou Assef moo war a compétir rek, métti na ma. Billaahi, fi ma toog damaa jooy. Billaahi walaay, fi ma toog damaa jooy. Ma xam ne région lëmb laa lor. Loolu bu jàlloon ba bëréwul, billaahi dina ma métti. Mais heureusement affaire bi sotti. Mooy loolu. Waa Fatick nag bett nañ moom, ndax affaire bi moom li ñu def noonu, beneen mbër la lañ ko waroon def, mais du man. Au moins man compétiral naa leen. Te ren man itam bàyyiwuma leen ci lu ñaaw. Biñ demee Kaolack, dama dem prouver ba individuel ma gaañu. Bi ma gaañoo, ñu ne ma boobu ñu war a def troisième place ñu nag Dakar. Ma ñëw, ñu waxoon ma benn affaire bu ma métti, taxul ma bàyyi leen. Ñu ne ma léegi Dakar bu ñu amee kenn ku daan di nga soox bëre. Te boobu sama genou bi daa dëñ, ma takk ko ba ma démissionné ci individuel yi. Ñu war a dem troisième place. Ñu toog maak ordi ngóor ñaa, ma ne non, ordi ne ma non non, yow munoo bëre, li nga li la dal nii munoo bëre. Ma ne ko non non, comme loolu la ñu wax, te man li may yëg man maa koy yëg. Comme ñoom gis nañ sama gaañu bi méttiwu leen de trop ba ñu bëgg ma forcer bëre, mais buñ demee damay bëre. Te boobu Dakar seen 100 kilos bi gaañu na ba dem, seen 120 kilos bi gaañu na ba ñibbi, ñu dese trois. Xam nga loolu mu ñun ñu man rek maa gaañu woon, ñoom ñu am trois, ñu ne kon loolu mun nga gëm Yàlla xam ne ndog-ndog moo am, mun ngeen compétir. Loo tax chef de l'état 2000 kii bi bu Kaolack nga gis ma bi buñ ñëwee soixante suñu 66 bi daan, Ngor ñaa ñëw daan, te xam nga ñaari ñële yëpp kiiwuñu. Loo tax ma ñëw dugg si ne damay bëre, mais ñoom xam nañ ne gagné nañ ba pare, ñu may génne. Maa ngi leen di naan nee ne bàyyi leen ma, comme da ngeen waxoon bu ñu ñee daanewee, lu tax ñu ñuy daan ngeen may naan bul bëre. Kon yéen da ngeen ki sama blessure bi méttiwu leen du trop, affaire bi métti ma, ma ñëpp si. Sama boy yi ñoo ma gën a kii, sama ndema sama boy yi ne ma dootoo génn Fatick. Ma ne leen déedéet, loolu amul si bëre. Fu ma qualifié ren ma toog foog daaw loolu gënoon na ma métti, ndax daaw bëgguñu woon ma kii quoi, bëgguñu woon ma compétir. Bi may dem Kaolack, damaa ñëw dem éliminatoire, ñu ne ma baare nañ éliminatoire yi, bandi bi dem ren, ñu ne moom la ñuy yóbbu, moom rek moo fa nekk.
Bi ngay dem Fatick.
Bi may dem Fatick, affaire bi metti ma, ma jóge ba Palmarin def si éliminatoire Fatick, ñu ne ma doo bëre. Waaw, ma ne leen du ma bëre. Nu ma père boobu, père Ambroise a ngi fa, mu ne leen comme du bëre, xaaral ma wutal ko oto. Boobu passé ngi tëgg oto yi. Bi ñuy def éliminatoire mu bëri ji balaa muy perte fii temps. Moom ak dem si Yàlla pa Sambare, maa ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fu mu jóge. Mu ne non non, kooku moo jóg ne Abou Assef ak Bandi 40 ku ñu am baax nañ, nañ bëre, ku daan dem. Ci lañ demee éliminatoire, ñu am beneen boy buñ ma indil, loolu yëpp pour bu ma dem final.
Ma daan booy boobu, ñu indi ma maag Bandi final, ma daan Bandi. Looloo tax ma dem, Bandi demul boobu. Ren itam ma ne comme Daaw la woon.
Daaw la woon.
Ren itam bi ñu defee éliminatoire, kenn woowu ma. Ma ne comme léegi kenn woowu ma, man xam naa ne bëgguñ ma foofu, bàyyil ma dem. Ma toog, ma ne du ma génn. Way ne ma déedéet, génnal, wutal région. Ma toog, Ziguinchor woo ma. Bi ma Ziguinchor woowee, ma ne leen waxoon naa leen waaw sax, muy lu ma métti. Mais après waa Diourbel di ma woo, di woo sama gaay, samay staff, naan dañoo waxoon ak Gandia te ñëwul. Looloo tax ma dimbale leen rek ñëw si seen équipe bi. Bi may dem Diourbel, tardivement laa fa dem. Ma dem, ma ne ah, comme noonu la, Diourbel moo gën a jege te Ziguinchor dem ba foofu di defi éliminatoire day métti. Ma ne xaaral, mais Ziguinchor laa njëkkal waxal. Ma dem, fekk booy fay woo ma, di ne ma: "Ah ACF, ñëwal, instant yow la ñu yaakaar." Gars yi di ma woo. Ah, ma ne comme loolu la, garaawul, dinaa ñëw Diourbel. Après itam ma teel a woo waa Ziguinchor, ne leen: "Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, bëggoon naa ñëw foofu, mais xam nga sama làmb man kese moomu ma ko, daam ñu ma ko seekal. Ngeen baal ma nag, mais nag mbalaa mu leen di bett, damay dem gi représenté Diourbel." Loolu noonu la demee nag ba chef de l'état bi am, ma mujj ci am blessure ba demuma.
La déggee sa biir wax, seen histoire yaak Fatick dafa yàgg.
Waaw, suñu histoire maak Fatick dafa yàgg, yàgg na torop. Mais nag jàppaluma leen dara, bëre la rek. Waaw, xëy na nit ku nekk ci ki nga am yaakaar rek ngay yóbbu. Waaw, nit ku nekk ki nga am yaakaar rek ngay yóbbu. Xam nga Kaolack itam, loo tax fu ma nekk man dama leen di gërëm, ndax man Fatick man waroon naa di yàgg a dem chef de l'état depuis ay 76 kilos. Mais boobu bu ma ñëwee pour def, def naa 2 année yoo xamante ne soixante boobu may def soixante pour ma def 76 kilos. Bu ma ñëwee pour 76 kilos yi, ñu bind ma ci 86 yi pour bu ma yàq place yàlla. Bu ma ñëwee boobu 86 yi ma ñoo ma ëpp expérience, ñoo ma mun sa laay wax. Instant yow bu ma ñëwee duñ ma bàyyi ma compétir 76, ma dem compétir 86. Instant yi ma daanu final wala demi final, du ma dem. Léegi nag bi ma demee ba kii, loo tax Yàlla ak Papa Ngane mu woo ma boobu Kaolack moom lañ bëgg 86 di wut 76. Mu ne leen am na sama benn gaayen boo xam ne boobu kenn xaw ma Kaolack, ñun ñooy entraîné Dakar. Boo leen nangoo mu def 86, man mun naa wàññi. At boobu Pape daa wàññi ba bëgg a dee. Billaahi wallaahi, loo tax man ak Pape du tey, dafa wàññi poids, wàññi poids ba ñu yaakaar ne du compétir. Ndax man mu ne ndax boobu yaakaar na ma, xam na li ma mën, mais waa Kaolack kenn xamuma. Ñu dem nag, Yàlla sutural ma compétition boobu ma prouvé. Beneen année nag, li tax dematuma Kaolack, ma ne Pape, wàññi bi daa métti te yaa ma fa indi, bàyyil ma wut fu ma dem, nga continuer 86 fële, mënatoo def 76. Looloo ma génne Kaolack, waaw.
Mais wax nga fi lu doy waar, parce que yaakaar naa ne ci région Fatick nga bokk, su ma juumulee. Waaw, mais li nga fi wax itam doon na loo xam ne xaw na ma jaaxal, parce que en tant que doomu Fatick, sélection bi waru mën a demee noonu ci yow, yaakaar naa ne.
Non, warul mën a demee noonu, mais xam nga tànn moo métti, te affaire bi dañ ko tuddee éliminatoire, mais li nga wax la, sélection la ñuy def léegi. Xam nga bu njëkk éliminatoire loon, boo ñëwee ñu daan la mbaa nga daan, du metti kenn. Dañ doon annoncé éliminatoire Fatick temps, mais loolu amatul. Mun nañ ne temps, mais de buñ la woowul, boo demee dañ la naan da nga am problème mu poids wala lële, doo bëre. Ñun gis nañ ko. Peut-être man loolu dunduma ko nii ci poids yu ndaw yi nag, dund naa ko, ndax li ma bu ma ñëwoon li may bëgg a compétir duñ ma ko compétir loo. Waaw, mais nag da ngay xam ne li am Fatick moo am raison bu nekk nag léegi. Waaw, foo gis sélection la ñuy def, kenn defatul, ndax ku nekk bëgg na am équipe bu baax. Loo tax itam man dama koy sante Yàlla rek, fuñ ma bëggul rek ma xam ne foofu bëgguñ ma, am na ñeneen ñu may xëccoo. Waaw, te nit man moom dama koy wax, man du ma xëccoo lenn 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 ci àdduna. Lu ma am rek ma xam ne Yàllaa ma ko jagleel. Billaahi, du ma xëccoo dara ci àdduna, waaw.
Dañu toog koo xam ne si dem na drapeau chef de l'État, demati ko. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem drapeau chef de l'État, lan ngeen fay gagné ci wàllu koom-koom?
Waaw, chef de l'État, avant tout d'abord, xam nga ñun ñi avant xaalis du ñu dugal ci làmb, amour moo ñu si dugal. Ndax man mii dama koy wax fu ma nekk, làmb dama ko bëgg di ko def, mais xëy na léegi xaalis bi fekk nañu ko ba ñu def ko métier. Mais man làmb dama ko bëgg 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 ba nga xamante ne Xaw ma sax nan laa la koy expliquer, ndax man li ma gën a tardeloo ci làmb sax, dama doon jàng dem ba université, affaire yooyu sama yaay di ma tere. Kenn suñu kër bëgguñu woon ma bëre. Sama benn nijaay rek, sama maam bu góor, moom rek moo ma doon poussé ci làmb, mu teel a gaañu. Maa ngi koy ñaanal, ku sonnoon si man, ku ma bëggoon, maa ngi koy ñaanal fu mu jóge gë fu mu nekk gënal ko fu mu jóge. Billaahi, sama maam boobu. Mais nag bu mu kiyee, suñ kër kenn bëggul woon ma bëre. Ak sama maam Ambroise, kooku moom ma njëkk a wutal licence. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Ambroise Sarr da doon ñëw wax sama yaay: "Kii daa bëgg a bëre, mën na ko bàyyi ko mu bëre." Kooku moo gën a poussé sax ma bëre. Bi mu may wutal licence, damaa yéegi jékki ba mu ne ma: Am nga licence." Daf maa bett sax. Billaahi, jour boobu maa ngi def seconde. Ma dem jour boobu tànk am Palmarin, ma ne: "Ah, am naa licence, xaama ñam li tànk di saf." Ma dem rek daanu demi final, am 15 000. Boobu laa njëkk a def demi final tànk.
Loolu ban année la woon?
2012. 2012 la woon, 2012, 2013 boobu may def seconde. Ma dem, booy ne ma: "Ah, yow comme léegi am nga licence kii." Ma continuer foofu nag. Bu ma demee boobu may jël ay poussière, affaire yooyu. Bu ma demee làmb di yéeg, sama gars yi woo ma ne ma: "Déedéet, yow sa licence bu mu tax ba nga drapeau bu la neex bëre, da ngay teel a yàq sa carrière, fixé wul." Ma dégg loolu nag, rëccuwuma ko. Mais nag boobu dama bëgg bëre ba nga xamante ne man lu ma jot rek ma bëre. Mais xamoon naa ne arrangé wu ma. Dama doon dem instant yooyu di dem ay poids lourds yi, tàng yi, di tromper gars yi. Mais xam naa dañ la doon xeeb. Mais boobu di nga yor talent boo xamante ne am nga technique yoo xam ne mun nga ci daan nit, mais doo jël làmb ji. Ci laa dem ñëw nag case yo bu may def premier, waaj a def terminal noonu. Ma commencé di dox làmb, di ci dugg, xam ne ah, lii de wax dëgg fa neex Yàlla mun naa si am dara. Mais dama ko doon def nii rek pour foo, di jàng, di ko foowee. Foofu laa commencé nag di ko dox, di gëstu làmb, di dox, di commencé di ci am, waaw.
Mais ci biir loolu, Abou Assef, bu ñëwee ci sélection yi ba léegi, dañuy des ci maanaam ñi nga xam ne dañuy wàññi poids ak mbër yi nga xam ne maanaam dañuy dem ba dernier moment ñu ne leen seen poids dafa ëpp wala dafa manqué, dootu leen mën a compétir. En tant que yow mi nga xam ne dem nga drapeau chef lan nga wala ngay wax ci loolu?
Waaw, ci moo fenn métti na trop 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 trop, métti na. Man sama côté laa ko xamee. Man mosuma dem te wàññiwuma poids. Mosuma dem fu ma mos a compétir wàññi naa poids. Mais nag demoon naa, xëy na li ma Yàlla may mayu ko keneen. Man sama poids lu mu bëri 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 bëri, mun naa ko wàññil sama bopp sans benn coach. Waaw, loolu moom aw ma si woon benn problème. Mais métti na balaa nga koy xam. Man moom poids yàqalu ma bëre. Bu ma wàññee poids sax, ci man laa wax de, du ma faible, ndax man poids dama ko doon wàññi ci entraînement. Mais nag boo xamul loolu, bàyyi ba affaire bi sës nga régime. Da ngay gis mbër boo xam ne day prouver ci àll bi, prouver prouver, bu demee chef d'état du gis dara. Loolooy rey gars yi. Da ngay kii bàyyi ba mu des semaine, gars yi di la régime loo, doo lekk, doo def dara, day métti. Mais poids boo ko wàññee ci entraînement, du la sonal, doole la lay jox. Graisse boobu nga lakk, doole la lay jox. Man nag looloo ma doon may kii kattan ci chef de l'état, ndax bu ma xamee ne qualifié naa rek, changé naa sama régime. Xool ni entraînement yi du ma doon, dootuma liggéey musculation physique, kii buy doon musculation mu intense. Loolu rek laa doon liggéey ba mu sës. Bu ma demee ba am poids bi ma kii, ma maintenir ko foofu di entraîner. Bu may def ay, xam nga, 86 lañ ma doon laaj. Bu ma demee ba yegg 86, damay bugg di lekk di def 86, 87, 86, 87 noonu. Booy jouru kii ba, dama do ma woor rek, buñ pesé ba pare, ma lekk ba suur, amaat sama poids.
Amaa sa poids normal.
Waaw, amaat sama poids normal. Man noonu laa ko doon defee.
Loolu doon lu doy waar. Yaakaar naa Abdou Assef loolu metti na. Mais ci biir poids pesage itam, est-ce que jotul ñi nga xam ne ñooy raison yi di yóbbu seen balance bopp?
Waaw, jot na, mais xam nga balance yi, raison bu nekk sax am na balance boppam. Mais nag xam nga balance yi dañuy utee. Dal nañu 2019 Mbour. Ñun ñëpp boobu équipe bi man la woon, Papa Ngane, Thiaka Faye, ordinateur ak El Hadj Ndiaye bi. Léegi biñ pesé ñun ñëpp mot nañ, ñu dem ba Mbour, balance boobu poids yi utee. Affaire bi métti. Boobu man rek maa normal poids.
Metti lool, parce que Biram fekk naa ko foofu midi, mu sol dégraisseur di daw.
Koy dawloo. Boobu gars yi yëpp xaar dinañ ñu ne doon Biram, Papa Ngane ak Alaaji mi maa leen di buux, di leen di dawloo. Dañoo sonn ba ne dootuñu bëre, billaahi wallaahi. Mais xamoon naa ne lu ñuy daj, man mi lekk rek maa leen mën a sonal, ndax boobu pesé woon naa ba lekk ba pare.
Dañ doon dem ba xoox, maa leen di téye ci loxo ne leen daw si leen ngir Yàlla, sinon équipe bi du baax. Boobu ordi mot na itam, ordi dem na ba ne oh, woo ma téléphone ne ma Asef, maa ngi dem toog suñu kër Mbuur, lii mënatul sotti. Ñun ñaar rek ñoo fi ne. Ma ne ko ordi dina sotti, billaahi. Bi ma ko woowee téléphone ne ko pesé naa gaay, gaay yëpp mot nañ, gëmuñ ko. Billaahi, dem na ba caaka di des ay garaam. Ma ne ko caaka, xam nga nu ñuy def? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bul dawati. Mu ne ko mun ta ko toogal nga récupérer. Mu toog rek, ma ne ko sangul. Mu sangu. Ma ne ko léegi nag am nga beneen caleçon bu bees, changé ko, bële daa tooy, mun na yow ay garam. Ñu dagg téere yam yu mu soloon yëpp, ñu dagg ko. Dañoo dem pesé, mu manqué.
Sama kanam.
Billaahi, dañoo tëb, dañoo jubilé jour boobu. Ñu tem ñoom alaaji kii Pape Mot. Loo tax compétition boobu premier jour bi mu metti ci ñoom trop. Mu metti ci ñoom trop. Billaahi, metti na de, wàññi poids. Billaahi, metti na trop trop.
Mais loolu tam est-ce que jotul maanaam li nga xam ne ñooy raison yi di ko programmer avant?
Non, xam nga li ñu war a def. Comme par exemple nu ñu defar léger yi. Comme Dakar léegi, xam nga def nañ tolérance xaw ma 2 kilos, dañuy dem ba 90 léegi. Comme ren nu ñu def ne 120 kilos yi. Plus de 100 lañ def ren. Pourtant mënoon nañ may dérogation ci 86 yi, ñu yokk, ñu toléré ay 2 kilos, 3 kilos. 76 noonu, 66 noonu. Bu ñu ko defoon, benn mbër dootul am problème. Mais comme def nañ ko ci 120, gars yi, xam nga gars yi dañuy xool li leen neex. Peut-être am na ay poids lourds yoo xamante ne dañoo ëpp, mënuñ ñëw te ñoo ngi neexal làmb bi. Mais itam nu mu amee poids lourds yoo xam ne ñoo ngi neexal làmb ji, noonu la amee ay léger yoo xam ne ñoo ngi neexal làmb bi te mënuñ ñëw. Loolu tax liñ def ci 120 yi, waroon nañ ko def ci catégorie yëpp. Fu nekk buñ nee 86 kilos, ñu yokk ci 2 kilos. 76 kilos, ñu ne tolérance 2 kilos. Mais luñ boobu loolu buñ ko defoon du am problème. Waaw, mais itam tant que defuñ lool, mbër yi dañuy sonn rek. Ndax par exemple gars yi dañ la esprit bu ñu yor, ki jóge ay 90 kilos wàññi 86 moo gën a baax 86 net bi. Ndax bu ñëwee da koy ëpp doole. Loolu système boobu la gars yi di def. Mais au lieu ngay wàññiloo mbër yi, dina xam nga mu leer la ne kii bu pesé ba pare même defaat na 90 kilos, mais nga jël 90 kilos boobu di nga ko wàññil. Xam nga boo pesé lekkaat, boo wooree nga pesé wu lekkaat, mais dellu nga sa poids normal. Waaw, mais balaa caa nag, comme duñ la pesé durant compétition bi yëpp, jeudi ba lañ lay kii pesé, vendredi nga compétir. Mun nga def 86 tey jeudi, vendredi nga delluwaat sa 90 kilos balaa ngay bëre. Ndax boo lekkee récupérer poids day ñëwaat force.
Forcément day ñëwaat.
Voilà, mais loolu nag gars yi sooraale wuñ ko laal. Boo gars yi buñ ko defee, ñëpp kenn dootul sonn te compétition bi dina neex. Mais nag boo xoolee beneen itam, buñ xool liñ bëgg rek. Xam nga boo gisee drapeau chef de l'État buñ koy def, ay CEDEAO moo tax. Waaw, te foofu loolu amu fa. Peut-être looloo tax ñu kii ko. Xëy na liñ bëgg ñuy def kii bi ñu toléré ñu. Mais itam xam nga fële boo demee amul tolérance. Loo tax itam gars yi dañuy wax rek affaire lu neexal affaire bi rek, mais itam moo gën de. Ndax boo xoolee kuy ñiy dem CEDEAO yëpp, fii lañ leen di tànnee. Fii nga leen di xoolee.
Chef de l'État bi lañ leen di tànn.
Na leen di tànnee. Léegi nag boo kiiyee ko xam ne mosul wàññi poids, nga yóbbu ko itam da koy sonal rek. Waaw, loolu la ko wax.
Waaw, ñu dolli ci loo xam ne si ni lu bees la ci drapeau chef de l'État bi, wala nga xam ne dañ koo delloo si bokk, muy open jël. Open jël, Abou Assef, ban gis-gis nga am ci open jël?
Waa, open bi, wax dëgg fa neex Yàlla, neex na trop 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 trop. Ndax xam nga boo defee catégorie yi ba pare, comme li nekk ci làmb yi rek, xam nga làmb yi newoo kii poids bi, ñun ñii dañuy dem poids lourd, fekk fa ñoo xam ne ay 120 kilos. Loolu itam dañuy xool day may léger ñu prouver ci kaw poids lourd yi, te loolu ndaw ndam la. Gënoon na neex tey léger ñëw jël open bi, ñu xam ne bëre bi du ci ponkalaay, du ci poids. Waaw, mais mën-mën la. Mais itam erreur bi nga ma ci jàngat mooy biñ defee open bi 86 lañ ko def ba 120, waroon nañ def 76 ba 76 open. Xam nga loolu itam jaaduwul. Léegi nga defal ñee opportunité, Bàyyi ñii.
bàyyi ñii.
Waaw, biñ defee defalee ñale, dañoo waroon boole ñii, 66 yi ak 76 yi. Loolu rek, mais open bi moom nice, neex na trop. Waaw, bokk na ci li ma gën a métti ci chef de l'état bi sax.
Ndax li tax bokk.
Waaw.
Waaw, doy na waar Abou Assef, temps bi mu ngi dem, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Palmarin ñëpp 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 ñëpp, ku lim juum. Sama waa kër yëpp, waa kër Ambroise Edu, sama grand bu baax, sama nijaay Ablaye, lu nekk daj na ma ko, ñoom Moussa, Ay ñoom Simon Victor ki ma doon yóbbu ci làmb. Gaa yëpp, sama gaa yi may yóbbul, ñoom René, ñoom Théo, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, ñoom Juga. Billaahi, gaa yu sonn ci man. Billaahi, ñu sonn ci man. Waaw, ñoom Blaise, ñoom Tin, ñoom ñëpp di sant waa Ngaan fii yëpp. Fii bu ma fi ñëwee damay mel ni fii laa dëkk. Billaahi, di sant Jàmme, sama grand bu baax Mbuur moo nekk, ñun ñoo ànd si nii. Ku sonn ci ñun, lu nekk def ko daj ñu ñun pour ñu doon ay champion. Billaahi, di ñaanal Pape, Yàlla may ko ndam gu sedd guy. Billaahi, sama gaay ñoom Ibu, Ibu maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ma limee juum, gaay yëpp maa ngi leen di ziyaare ba ci yow mi.
Retour bi kañ lay doon?
Waaw, retour bi maa ngi koy waaj nag, maa ngi koy waaj. Dama bugg a entraîner waat ba gën a nekk ci forme. Xam nga liggéey moom boo ciy def, boo ci nekkee, foog nga dem ba yëg sa bopp. Bilaay, jóge naa ci blessure, sama entraînement tollagul noonu, te xam naa ne ñi yaakaar ci man dañoo bëri. Léegi dama bugg a liggéeyaat ba nga xam ne man maa ngi au top. Xëy na nit da ngay gis nit muy dox nii rek di bëre te nekkul à 100%. Waaw, man moom bëgg naa bu may retourné waat, ma retourné ak doole ba nekk au top, doog a ñëwaat quoi.
Mais loolu mën nañ ko xaar ren, parce que daanaka saison bi li ci des bareetul.
Ah waaw, man moom bëre mooy sama métier de. Saa bu ma sentiree sama bopp damay dem. Waaw, sax bu sonn man kay moom suba suba sax mën nga ma gis ci làmb yi. Saa bu ma sentiree sama bopp moom damay dem moom. Man moom awma loolu ci bëre. Bu ma ko sentiree sama yaram, ma dem entraîner, mbëkkante contact, mbëkkante waat. Billaay, loo tax dama ne sama gars yi bëgguma contact, ndax bu ma ko tegee 2 fan rek damay dugg te du ma arrangé.
Mais nag supporter dañ laa namm di la laaj.
Waaw, gis nga, billaahi, man xoolal sama blessure ba tey man mënuma fay nit ñi. Billaahi, fu nekk dañ may woo, ñii di ma envoyé xaalis. Billaahi, damay toog ba ne man lan laa defal nit ñi. Billaahi, damay rus sax. Ba nii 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 ma toog nii, am na sama benn grand, maa ngi koy ziyaare at, naroon naa ko fàtte, maa ko li ku may jàppale ci làmb la. Waaw, dama jékki-jékki mu ne ma: "Abou Fan yi naka mu tane nga fi ñu toog nii?" Ma ne: "Gis nga làmb de." Envoyé ma xaalis ne ma affaire bi métti na de. Ma ne ko noonu la, mais Yàlla dina baax. Mu ne ma am na lu ma la dugalal sa wér. Xam nga nit ñooñu amul loo leen defal lu dul bégal leen ci làmb ji rek. Ndax du alal, du dara. Man du lu may jël ba mun leen jox ba ñu kii, mais nañ dégg ne Abou moo jël làmb rek, kontaan nañ. Di profité di sant sama gaay waa Diofior, ñoom Tabaski, ñoom Aliou Sali, ñëpp ñëpp, sama gaay ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, billaahi.
Jaajëfal nañ la. Abou Assef moo nekk noonu, ndeysaan, wax na fi lu daw yaram moomu. Ñu di ko ñaanal retour bu sedd guy ci kàttanu borom bi, parce que supporters yi na mën nañ ko. Asalaamaaleykum mbokki ci As TV.